Ubbiwaat benn boutique bu bees, waaye Cheikhouna lañ fa gis mu nekk ñoom ñaar ay concurrent. Ñu gis fa ki nga xamante ne moo di Cheikhouna, micro yi ko journaliste yi tàllal bokk na ci question bañ ko posé ba mu demee ca seen Wally Seck. Wally ne ko dama bëgg ñi ma àndal ñëpp nga may leen ku nekk 100 000, mu daal di bañ. Mu mel ni nag Wally da ko humilier. Moom nag nee na Wally humilier wu ko, mais Wally daf kaa woyul ba yaramam daw. Nee na bu mu ko waxee ne ko joxal ma fii ku nekk 100 000, dana ko woy ma ba sama yaram daw. Loolu nag la Wally mënul fexe ba def ko, moo tax 100 000 francs, 100 000 francs yooyu mu ko sàkkoon pour mu joxe ko, moo loolu moo tax joxe ko. Mu xam ne ni Wally humilier wu ko benn yoon.
Waaw, xam nga wax naa ko ba tey, nee naa leen maye du force. Sooy bi moom alalam.
Dëgg la de.
Waaw, da nga koy way, moom mooy xool li ko neex mu jox la ko. Te géwél yi daan xam mu njëkk. Géwél dëgg, maanaam day mën géeram.
Dëgg la.
Bu ko géeram joxee mu way ko, bu ko géeram joxut mu way ko, sagal ko.
Mu waay ko.
Mais loolu ñu gis ci kaw scène bi keroog doon na loo xamante ni kenn rafetloo ko, dafa ñaaw. C'est vraiment honte. Man nag dama waa bu ko neexee, xam nga bu parce que foofu defu ko te Yàlla tax, defu ko ci mbirum diine wala mbirum dara, mais mbirum showbiz la, mbirum àdduna la.
Mais moom moo fa dem di jaay xaalis tamit, di jaay dama am xaalis nii laa mel, patati patata.
Mhm.
Wally day way, ay nit di ko topp di ko suivre, te boo yéegee ci kaw seenam xëy coow li topp la. Donc coow soin bu jaaykat la te dafa soxla coow, donc falee mu dem fa pour wut fa coow. Loolu dong la. Waaw, mbirum àdduna la, ay dóorante la rek, nii la demee, naxante la.
Sëñ Bada ak waa kër Wally.
Ah waaw, non pourtant dëgg laa wax rek, non naxante la rek, naxante la rek.
Mhm.
Léegi nag li mu am rek lay joxe, loolu rek la.
Mhm.
Waaw, Maman Ami Ndiaye nee na excuse la, wax na dëgg, excuse la rek pour wane ni Wally da woyul sama Wally, ku mu woyul,
Tey ji bu fekkoon lam yor yëpp joxe na ko.
Mhm.
lu mu woy mu daw yaramu nit ñi. Wally woy rek lay def nag
Waaw.
Ah waaw, mais loolu moom moo ko mën a xam, loolu moom problème am, loolu lu daw yaramam, lu dawul yaramam, loolu problème
ngoone. Waaw.
Waaw, lu daw yaram xam nga tamit nit ki bu ñu nee toujours bu ñu lay way da ngay xaar nga gis ñuy baatare sax, doo tëb ne ngóone rek wala mamari rek nga dem joxe.
la, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Waaw.
Ndax sëñ Bada moom it bu ñu nee Bada kéemaan rek du day toog xaar ba woy mi gën a dig. Xëy na loolu la doon xaar, loo xam ne sentir na ci li nga xam ne mooy boppam, muy doog a maye du joxe. Maye moom ak joxe moom ak sangu seddaay ñooyam ku koy def doo ko waaj.
Waa ko waaj.
Bu ko naroon tamit day ñëw maye, mais xëy na tamit comme li mu wax dëgg la, daf koo wayul lu daw yaramam peut-être moo tax mu may ko ne ko joxal kii 100 000 wala dara. Te nit ki tam bu naan la kaay maye, du moom moo lay imposer la joxal kee joxal kele.
Ñoo kii joxal kii, dëgg la.
Moom mooy toog ba sentir ne li nga xam ne sentir na ko mu yëkkati ko maye. Mais ni mu nekkoon tamit moom it ca chaîne ba taxaw fa rek lamb fa fees fa dell, nit ki tamit di way toog dooroo fay woo atte woo xeex nga toog benn rang bokkoo te boo jàll mu dagg.
Lamboon na fa de, waaw.
Waaye tamit dana la wàccal. Te man loolu sax showbiz laa ko duggee woon.
Dëgg la.
Parce que gis nga moo concurrent boobu nga xam ne ci téléphone kii bu defee nii kële def na la, showbiz la pour bu yeewoo ñu tudd ko naan Wally Seck ba li mu ko def ak nangam nag, parce que foofu noonu la war a Wally war a def.
Ke def lee.
Parce que son bi dafa yàggoon ci chaîne bi taxaw, Wally tamit day way bu paree ci musique bi jàllaat ci beneen, mais mënoo taxaw ci kii ci chaîne jàmbur tamit mel la guy te avancé woo bàyyi woo dóoroo fay woo.
Te leneen, waaw.
Mais tamit moom it la ko Wally la mu bëggoon Wally jox ko ko, xëy na jox ko ko moo tax mayu ko, loolu la rek.
Ah, daal lamboon rek ci seen ba Wally xamul lu mu koy toroxal, du ko toroxal moom, waaye du ko toroxal, mais wax na ak moom ak philosophie pour mu wàcc seen bi, c'est compréhensible.
Waaw.
Dëgg-dëgg.
Alors Gris 2 arrêté nañ ko, sëñ Bada, ginnaaw buñ ko jiiñee wàllum sàcc ay parfum foofu ca diwaanu Europe. Jot nañ cey xibaar ni arrêté nañ ko. Yow mi am nga ci lu la leer, dikkal ak ñun ci loolu.
Waaw, xam nga, waaw, comme ni nga ko déggee rek laa ko déggee, mais Gris 2 moom coow li yoonam nekku ci woon. Boo xoolee coow li, waaw, coow li déedéet, coow li Gris Bordeaux la bu mag bi ak kii di Zeyna.
Ah ah. Waaw.
Mhm.
Ñu nekk France, mu fa daan dal këram. Donc ñu nekk ay xarit, nekk ay waay. Man je me rappelle très bien bi Zeyna bi koy waaji di takk ku góor ki, ñu ngi ko defalee fële King Fahd Palace. Man mi demoon naa foofu. C'était en xawma, dama jàppatul date bi ban année la. Donc demoon naa ci mariage bi, mariage boo xam ne 3 fan la. Gris moom indi woon sax affaire sécurité yi, mbëru sécurité yi foofu.
Waaw.
Donc je me rappelle très bien. Donc ñoom ñaar yàgg nan. Bi ñu amee coow nag, dëgg la am du dëgg, ci la Gris 2 mii ñëw taqrib ci coow li ba wax ci ay wax yu ëpp, wax yu débordant, parce que moom li muy wax dara leeru ko ci, dara xamu ci dara, parce que tey kay jabaru jàmbur la, mi ngi sëy sëyam, te seytaane ñaare fu mu xajul rek lay dugg. Donc Gris ak soxna si am nan problème ak jëkkëru soxna si, da cee war a maandu wala mu wax ci wax ju rafet comme ñëpp. Mais kàddu yi dafa xaw a ñaaw, boo dégloo kàddu yi mu doon wax moo nekk ni.
Soxna si, ziar naa la. Xam nga liñ naan dëmm moom dëmm rek lay doon, te doomu aadama nag boo nekkee nit ku yiw waloo fréquenté ak doomu xaraam yu mel ni yéen. Te Dal baaxul, seen accusation baaxul. Boo leen doon jiiñ Gris dara, danga ko war a wax ci leneen wala nga jaaree ko ci feneen, mais fi nga ko jàpp nii nii ak fi nga dal nii baaxul. Gris du sa jëkkër boobu nga xamante ne il est fou. Ñëw dal ci benn caga mu jàpp ko di ko manipuler.
Su ajal kii bi son bi.
Man commencement bi dama ne woon rek ni waxu jàmm, mais ba ma demee ba essayé ba xam yow yaay kan, xam ne kii benn doomeraam la boo xamante ne dafa jóg pour détruire nit ak famem, teg ko ci ay duul ak ci ay collaborateur. Man nag bépp collaborateur boo am, man kese mën naa teg lëfal ndeyam ak fu mu mënti ne ci àdduna. Te yow da nga doon accusé waate muy jàll, def nga ko yeneen nit parce que sa jëkkër dof la.
Waaw.
Mi ngi noonu
Saaga bi waaw.
Ok.
taaga bee tax ñu waa ñu.
Waaw, mais audio la, ah, moom ñoom ñoo ko wax noonu.
Waaw.
Donc mi ngi noonu, noonu la demee. Donc xam nga kàddu yi dafa ñaaw te it teew coow li sa yoon nekku ci.
Sa yoon nekku si.
Donc fale nga wax ci lu rafet rek wala nga bàyyi ba Yàlla leeral yëf yi, parce que tamit lu ne mën naa xew, mën naa am malentendu la wala dara. Donc pour man taxawaayam du woon loolu daal ba indi ci problème yi yëpp. Te xam nga saaga dañ ko criminaliser ci réew mi. Donc dégg naa CNG, promoteur yi, gars yi ñëpp a ngi fa, mais xëy na ndaw si rek ko mën a baal. Waaw.
Ndaw si xanaa moom plainte am na fu muy toll, yoonu ndaw si doot ci nekk. Mbir mi yoon lay doon ak ki nga xamante ni mooy l'accusé.
Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Yoonu personne bi nga xam moo porté plainte doot ci nekk. Moo tax nit ki li ngay def da nga ci war a bàyyi xel bu baax a baax ba ne serait-ce que pour yow sa propre personnel, sa propre yëf personne. Ndax liberté nag neex na de, kaso go moom dara jarul, dara jarul ci àdduna nga def loo xam dañ la fay dugal. Alors ba continuer wala ñu bàyyi ngoone mu développé.
Waaw.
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 Comme ni nga ko déggee nii dafa rafetul wax na surtout ci yow coow loo xam ne yow sa yoon nekku ci. Ki def coow li sax kenn déggu ko moo wax Gris bu mag Gris 1 ba tey mi ngi toog jàpp ñàmburam.
Déedéet.
Yow nga jël, gis nga nit ñi dañoo bëgg a jël ay engagement ci nit.
Ouais.
Te nit ki dañu bàyyi problème mu jàmbur bu amee loo ci mën a wax lu rafet nga wax ca, nga def lu rafet, mais dañu bàyyi di jël ay engagement ci nit. Dëgg la, Gris 1, Gris 2, mais réparel, defal nu mu gën a rafetee, woowal ndaw si nga arrangé, nga woo jëkkëram nga arrangé, mais di def ay jugement de valeur, di jël keneen ki sa mbokk ki nga faral aj ko, jël keneen ki di ko saaga di ko xas.
Rafetal, waaw. Ouais.
Am na yéen yoo xam ne dafa rafetul. Rafetul, wax ji ñaaw na ñaaw goo xam ne si li nga fi jëkkoon wax ndaw si da doon provoqué Gris ci ku am jëkkër. Nga taxawaat gis nga saaga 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 nit ki nday koo xam ne yow sénégalais la ngay sénégalais foo koy rëccee, wax ko ay wax yu ñaaw yu salte. Ndax lan? Nit ki bu dara amee défendre sa nit, waxal ko tey valeur yi mu xam ci Gris ak personnalité am, julliteem ak jiite gi muy jiite na ko wax, mais bul xam parce que la fa nekkoon ñoom ñaar rek ku ne moo mën a taxaw sa akulaay taalaay nga wax te Yàlla tax.
Défendre seen rek. Ca Yàlla.
Gris moo mën a waat wax te Yàlla tax. Zeyna moom waat wax te Yàlla tax. Mais di jël ay def di défendre nit ki bay jël jabaru jàmbur di ko xas di ko saaga di ko traité n'importe quel nom d'oiseau, lu ñaaw lu ne nga jël ko teg ko ci deram, dafa nekk loo xam ne dafa rafetul.
Nga saaga.
Man de ànduma ci lii ndax
Dafa rafetul.
Waa rafetul sax.
Dëgg la.
audio bi boo ko déggee ñaaw na, salte na, te xam naa duñ ko gisee saaga yi sax moo tax ñu dagg ko parce que dafa rafetul sax ay nit ñu koy dégg di dégg ñuy saaga.
Dëgg la, dëgg la.
Nañu bàyyi di jël di faral nit ba diigal sa bopp ba nga romb musiba.
Dëgg la.
Am na yéen yoo xam ne dafa rafetul.
Wallaahi.
Moom mii personnalité gi mu am Gris en tant que ñëpp xam ko warul toog sax di wax yi na faral Gris, na wax ay valeur am yu mu xam ci moom, mettre ko en valeur, mais pas ngay jël ci sëyu jàmbu di xas nit ki, di wax nit wax ñoo di ko traité ay caga, di ko saaga, di ko wax gros mots yoo xam ne mooy lool ci jabaru jàmbur.
Non.
Xam nga ne kii tey bu mën na sax risqué tey lu bari ci ay at ci prison parce que li mu def nii moo tooñ.
Rafetul de.
Dafa ñaaw.
Su ko ndaw si xoolu ci digganteem ak yàllaam mu baal ko rek ndax dafay di indil boppam musiba.
Baal ko, waaw. Dëgg la.
Non, xëy na mu baal ko dina fa na fàtte rek te Yàlla tax, parce que nit yi moom dañuy xëy suba ba ngoon jot nekk ci benn
Waaw, waaw.
Di tooñ.
Dëgg la.
nit di tooñ.